Kon nag yëg màggaayu Yàlla ci sa xol lu rëy rëy la, te saxoo sikkar baatub allahu akbar dana koy maye. Bari la sant Yàlla nag niki alhamdulillahi rabbil alamin, ak bari koo tudd ci turam yi nga xam ne dañuy wane ak mbaaxam gu muy jëmale ci mbindeef yi ak yërmandeem, niki baatub arrahman, arrahim ak alxafuur, alwadud ak alkarim, alxafaar, bari la ak almannaan. Bari la sikkar yu demee noonu dala yóbbu ci yetti maqaama yoo xam ne ñi ngi bokk ci maqaamay gaa yu baax yi yi ñu tuddee maqaamaatu ahlil yaqin. Mooy dala yóbbu ci maqaamu shukri ak maqaamu raja, mooy li wax wa quwwatu raja, ak maqaamul mahabba. Te maqaamu shukri, maqaamam sant lu rëy la, ndax nee nañu sant mooy yoon wi gën a gaaw a àggale ci Yàlla. Maqaamu raja ba tey rafetuk yaakaar Yàlla day lu rëy rëy, ndax suñ boroom dane sama jaam lu mu jort ci man rek ci laa koy fekk. Maqaamul mahabba nag moom daa féete kaw ci mboolem maqaama yi, moom moo ci féete kaw, mooy yemukaay ba. Bu dee bari la sikkar nag baat yi nga xam day wane bari gu Yàlla bari yërmandeem ak mbaaxam gu muy wàcce ci mbindeef yi, loolu day yokku sopp gum sopp boroomam, ndax ku lay defal lu baax te du xama bàyyi moom faaw rek nga sopp ko. Kon loolu day tax mu mujj nekk di ku sopp Yàlla ak lépp lu Yàlla sopp, Yàlla itam sopp ko, mu daal doon jaam bu sopp boroomam di jaam bu boroomam sopp. Amma lazi ndaal la nga xam ne yuraa def na ko gis timaaral xawqalati muy meññeti la xawla wala quwata xindal jamihi fa mboole seen, wa timaaral xasbalati ak meññeti xasbunallah, tawakkulun moo di wakirlu alayhi ci Yàlla, maxa tafwidi ànd ak joyal mbir, maanaam ànd ak féetale mbir ilayhi jëm ci Yàlla, wa siqatu ak dëgërloo ko. Xud jàppal xaridi yi sama way. Bari la sikar nag la xawla wala quwwata illa billahil aliyil azim, ak bari la sikar xasbunallahu wa ni'mal wakil. Yooyu moom day tax rek nga amug wakiirlu bu wër ci sa boroom, féetale ko sa mbir yépp, doyloo ko, wóoru ci moom, doo geesooti ku may moom. Loolu nag day lu rëy rëy, ndax dëgg-dëgg jaam noonu lay mel. Amma salaatuna ndaal sunug julli ala nabi ci yonante bi alayhi yal na doolee nekk ci moom azka salawaatil xayyi gën jaa selli terali Yàlla ki aji dund. Fa samratuha meññatam shiddatu shawxi mooy taruk sopp la ñeel ko, maxat tibaaxi sunnatihi ànd ak topp sunnaam sa, wal intifaaxu akuk jariñoo. Bari la julli ci yonante bi moom dana ko gën a yaatal sax ca kanam, lu mata fonk la. Lam lay jural nag mooy nga gën koo sopp, gën a topp sunnaam, te boo ko soppee ba noppi topp sunnaam moom faaw rek nga jariñu fii ak fële. Waxay suma staxfarta foofi jégguloo rabbaka sa boroom al ahada kay kenn, tajji ni kon nga wat istiqaamatan ak jub xala taqwa ci ragal Yàlla abadan faaw, maxa muxaafazatika ànd ak sàmmonte ak dëxëra ci jëpp jamono xala shuruti tawbatin ci sarti tuub kama qad nuqila niki toxalee foon ko. Bari la jéggulu sa boroom nag, moo xam na ngay wax astaghfirullah, moo xam na ngay wax rabbi xfirli ak noo ko mën di waxe.
Lu mata bari la moom it, ndax day tax nga sax ci jub, sax ci ragal Yàlla, Yàlla may la itam nga sàmmoonteeg sarti tuub. Sarti tuub mooy ya nga xamoon ci réccu, daldi bàyyi la nga nekkoon ci lu neexul Yàlla te dogu ci bañ caa dellooti mukk. Yooyu mooy sarti tuub. Bu fekkee da nga am nag àq joo amel nit, nga daldi koy fexe ba lijjanti ko ba mu leer. Saxoo nag jéggulu Yàlla day tax Yàlla defal la tawfiixi jub rekk, nekk ca yoon wa, sàmmonteeg sarti tuub yi, daldi am njéggal ak yërmande fii ci àdduna ak fële ca alaxira. Jamono yi ngay door a tàmbalee baril nag ak jéggulu, astaghfirullah mbaa lu ko nuru, na nga cee boole di jéemaale sàmmonteeg sarti tuub yooyu ñu wax, ba mujj Yàlla xéewale la nag sax ci jub gi ak ragal Yàlla gi ak sàmmonteeg sart yooyu nga xam ne mooy sarti tuub, tey tax ñu jéggal la ba nga mel ne mës laa jaar ci lu naqari Yàlla. Lakin haza, waaye lii, kulluhu léppam, majmuhun lu ñu boole la, fi zikri fardin ci tudd baatu farata. Qaalahu wax na ko almatbooxu kañu topp. Waxuwa moom moo di laa ilaha amul benn buur illallahu ndare Yàlla, muhammadun Muhammad, arsalahu yónni na ko mawlaahu boroomam ba. Salla Yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom, tumma sallama topp mu dolli ko wóolu, wa alihi ak ñoñam, wa sahbi ak ay saxaabaam, wa karrama te mu teral ko, li annahu ngir naka moom alxaayatu mooy dayo ba, wa nihaayatu tey yemukaay ba. Ilayhi jëm ci moom rekk yantahi lay yem zawal hidaayati waroom gindiku ga wala waroom njub ga. Mboolem nag xeeti sikkar yi ñu teqale dale ca alhamdulillah ak allahu akbar ak la hawla wala quwwata ak xasbunallah ak julli ci yonante beeg yooyu yëpp rek, moom baatub laa ilaha illallahu muhammadun Rasulullah ëmb na leen. Nga xam ne benn baat boobu boo ko dee wax rek day mel ne yaa ngi wax mboolem xeeti zikkar yëpp yëpp yëpp. Teewul nag dañoo bëgg yi jamono ngay def lee, yi jamono ngay def lee, yi jamono ngay. Ndax ci misaal bu ñu nee ndawal mooy sangub ñam yi, te xëy na li ëpp ci njariñ ñam yëpp nekk na ci moom it, ndawal di su ko mën a saxoo rek saa yu nekk. Kon nag bu ñu nee baatub laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah ëmb na lépp lépp itam, di tey ñu bëgg ngay sàmmoonteeg xeeti zikkar yi ci des, bañ leen a gannaawal, lu ci nekk rek nga di ko jox wàllam, bañ koo fàtte. Wa in qara'ta ndem jàng nga waqta subahin ci waxtu suba basmalatan bismillahi rahmani rahim xashran 10 yoon, wasaltaxaa yooyu jokk nga leen bi lafzi xawqalatin ci baatub la xawla wala quwata, xarajta kon nga génn min kulli dunubi ci mboolem bakkaar ya, yaa fataayo ascam, ka yow mi mawlidika mel na bisub sag juddu fii maa ca la nga xam ne sabata sax na. Waaye dafa wata dana jiñ xan ka walis la xan ka ci yow idan boobee rabbun buur xalaa bopp kawe na it nay ni ñaar ma sabaxina ànd 70 baaban ci ay bunt min balaa in ci balaa yekkoonu dana nekk addnaaxa di gën a suufe ci ñoom judaamun ngaana xolima bopp xameef na ko wa barasun ak siti xalat tifaaqil ulama ci dëppoog way xam ña. Wa bax de saa ci gannaaw lii yu wakkilu dana wakiil mooy dana boole almaliku buur bi te mooy Yàlla bi ko ci yow min xiinama asbaxta tàmbalee ci waxtu nga xëyee sabaxiina 70 malakan ci malaaka yastaxfiroona ñuy sàkkul njëggal laka ñeel la li layli ba ci guddi. Kazaniki nii xaddasahoo la ko nettalee xëyul waraa ngën ji mbindeef yi wa uxisa te jàppeef ko ci moom. Day waxaale ci bunt bi bismillahi rahmaani rahim nu mu bare ay njariñ, mu waxal la nag yenn njariñ ya. Lim ci njëkk wax mooy Waxtu suba muy gannaaw boo sëlmalee jullit suba, boo waxee bismillahi rahmaani rahim 10 yoon, te yoon bu ci ne nga jokk ca laa xawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ni nga koy waxee nag mooy nii, da ngay wax bismillahi rahmaani rahim wala xawla, nga xam ne laa xawla ji da ngay defaale foofu waaw, ne wala xawla wala quwwata illa billahil aliyil azim, muy benn yoon. Nga def ko ba mu fukk nag. Loolu boo ko defee ci waxtu suba tey mel ne set nga ci mboolem sa bàkkaar yépp yépp yépp, ba mel ne bis bala sa yaay juree. Te xam nga ne bis bala sa yaay juree moom booba amoo dara ci bàkkaar. Te it suñ boroom dana la fegal 72 ci ay bunti balaa yoo xam ne ci yow la jëm si woon. Te it balaa yu nara na diis lool lay doon, ndax yee ca naroon a gën a woyof mooy ngaana mbaa siti. Yooyu yépp nag Yàlla fegal la ko ba du agsi ci yow. Tey dalay booleeg waxtu wa nga defee loolu ci suba, dalay booleeg moom Yàlla 70 malaaka yoo xam ne dañuy sax ci di la sàkkul njëggal. Waxtu woowee nga ko defee ci waxtu suba wa ba guddi, ñu sax ci rek di la sàkkul njëggal ñoom 70 malaaka yooyu. Lii nag nee na daa ñëw ci hadiis yonent bi, nu nettali ko fii rek ndax nga xam ne njariñ lu rëy la, nga fonk ko. Wahiya moom bismillahi rahmaani rahim aydan ba tey sitron sutura la bay na naa sunu diggante wala jinni ak jinne yi, kama rawaa naka mu ko nettalee fu xoolul fànni kuy fànn ga, maanaam boroom xam-xam yi mag yi wax ci googu fànn. Ba tey nee na bismillahi rahmaani rahim sutura la, kaaraange la suy dox suñu digganteeg jinne yi ba jinne duñ mën a lor. Taxul nag mu wax foofu ab lim boo xam ne moom nga cay jëfandikoo ci googu wàll. Wa kullu man képp koo xam ne xara a jàng na 50 50 min haa ci ay bismillahi rahmaani rahim fi wajhi zalimin ci kanamu aji tooñ, wa yaxaafu te muy ragal dararan lor, fa innahu naka moom ya aman dana wóolu daalika darara joojee lor, li annahu ngir naka aji tooñ joojee yu dilluhu dana ko toroxal rabbul bashari borom mbindeef yi. Nee na ku am doole ku ragalul Yàlla boo jàkkaarloo moom te ragal mu lor la, fexeel ba wax rek bismillahi rahmaani rahim 50 yoon. Soo ko defee rek xamal ne mucc nga ci moom, Yàllaa koy nooyal daal di koy toroxal ba du mën a jëmale ci yow wenn ay. Moom sëñ bi ci bopp sax leeral na ne ba mu jàkkaarloog tubaab ba foofee ca jeewal waxan na bismillahi rahmaani rahim jooju ni mu ko waxee 50 yoon, daal di wax it na ko Yàlla nooyale ak na mu daal di wañar bi ko dem. Wa kullu man képp koo xam ne xara aha jàng na ko moom bismillahi rahmaani rahim xinda ruqaadi fa nama tëdd nelaw ihda benn wa ashrina ak 20 faqat dong bilas diyaarin ci ludul genn dolli wala ci ludul genn dolli ko, fa innahu naka moom ya man dana wóolu ya manu mawtal faj ati deewuk mbetteel wa kulla saarixin ak jëpp aji sàcc bitilka laylati ci googee guddi wa kulla shaytaanin ak sépp saytaane. Aha dana Yàlla nanu dollee musal al ahadu Yàlla mi kenn min sharrihi ci ayam wa wa sharri xayrihi ak ayu kudul moom abadan faaw. Ba tey ne boo dee tëdd wax bismillahi rahmaani rahim 20 yoon ak benn, bu bañ a ëpp bañ a yées, lu may na ngay nattable mat naa matut. Soo koy nattable say boo mottali ko ba mu wóor ne mat na, waaye bu la wóoree ne mat na moom bul ko yokk. Loolu ku ko def guddi googee du ca dee mukk deewu mbetteel, kenn kuy sàcc du ko ca mën a sàcc, seytaane itam du ko ca mënal dara dara. Mel ne kon daal loolu boo ko defee ci guddi googee moom mucc nga ci ayu seytaane, mucc nga ci ayu ku jóg di sàcc, mucc nga itam ci ayu deeguy bettee. Tudd gi mu tudd seytaane nag mu ñaan Yàlla musal nu ci ayu seytaane, musal nu ci ayu lépp lu amu ay faw faw. Wa in qara'taha ndem jàng nga bismillahi rahmaani rahim wa anta kon yow taxtawi da nga làq bi kulli xarfin ci yépp araf mustaqillin Wuy aji temm, maanaam wuy aji beru moom rek. Taxta wii wa dana ko ëmb moom bismillahi rahmaani rahim. Daala uloofi xasanaatin 4000 yiw, watu xattu te def na sippi xan ka walis la xataaya ay ñaawteef misluhunna yu tol ne ñoom. Laa xalata amul benn njuumte ci jooju wax. Wa misluhunna te seenum kem darajaatin ci ay daraja turfaaw def na leen yëkkati laka ñeel la ida axlasta ndem sellal nga xiina tashrahu ci waxtu wa ngay tàmbalee jàng bismillahi rahmaani rahim. Ñu seetluwaat ne fee ñu wax ne wa in qara'taha wa anta, téere yëpp dañoo def wa anta, waaye daa mel ne buñ defoon rek fa anta fa nekk foofu daal di tontu rek in ji mooy gën a noppale, waaye nag noonu lañ ko gisee ci mboolem yax yiñ mas a gis ci téere bile. Bokk na ci njariñi bismillahi rahmaani rahim, saa yoo ko waxee rek araf wu ci ne daañu la ci bindal 4000 yiw, teggil la ca mooy jéggal la ca 4000 ñaawteef, yëkkatil la ca 4000 daraja. Ci kaw nag ba ngay wax bismillahi rahmaani rahim am nga ci yéene wax ko ngir Yàlla kese daal di koy wax. Saa yoo ko defee rek ñu defal la ca lii. Fa adadul xoroofi limu araf ya rasman ci bind tu'tabaru def na leen xalam. Xadda sabaniyati muy limub bëkk néegi sawara 19 te moo di 19. Wa anna man ak naka ka nga xam ne, wala wa inna man ak naka ka nga xam ne zakaraha tudd na araf yooyu najaa mu mucc minhum ci bëkk néegi sawara yooyu. Kama xadiisu xayril xalqi naka nga xamee ne hadiisu ngën ji mbindéef yi jaa adikke na bihi ci loolu. Alayhi Yàlla na doolee nekk ci moom afdalu salaati ngën ji dolli teral wasalaami ak dolli wóolu maa xaasa li fekk làq na du nasihatin boroomuk laabiire xayral maraami ngën ji cekkuteef. Ba tey nee na bismillahi rahmaani rahim ba wàññee araf yi day nekk 19. Ci kaw na nga bañ wàññiwaale alif gi nga xam ne moom la ñuy gàll ci arrahmaani muy bijji ma googee. Alif googu bu dee ci rasmul qur'an, maanaam na njëkk na binde alquran nga xam ne amutooni tomb amutooni maska, te itam yenn alif yi dikkutoon, arrahmaani boobu daa bokk ci yi nga xam ne alifam googu ñëwutoon. Kon ba wàññi araf yi te bañ cee boole alif gi bijji miim gi ci arrahman, kon araf yi bismillahi rahmaani rahim day nekk 19. Te it bëkk néegi sawara yi noonu lañ toll. Maanaam hadis ba ne nag saa yoo waxee bismillahi rahmaani rahim rek Yàlla musal la ci sawara ak bëkk néeg yooyu nga xam ne ñoo yore sawara, doo joteeg ñoom dara. Mu ñaanal nag yonante bi Yàlla dolli ko ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm. Li fekk nga xam ne ku mel ne moom di laabire xeetam wi ma ngay am ngën ji lam bëgg ca boroomam, li fekk looloo ngay am, Yàlla na ko Yàlla saxalal ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm. Waxay suma yu basmil saa yu waxee bismillahi assabi yu gone ga fii maktabin ci ab jàngukaay, yekkutub kon bind laxoo ñeel ko alxaliyu aji kawe ji, wa walidayhi ak yaari waajuram, wali man ak ñeel ka nga xam ne yuallimu dana ko jàngal baraatan set, set mooy mucc faw min naarihi ci sawaraam wa, fal taxnamoo na ngeen màng, mooy na ngeen profité loolu njariñ. Bokk na ci njariñi bismillahi rahmaani rahim, gone gi ñu yóbbu muy dali jàng saa yu waxee rek bismillahi joojule, moom xale bi ci boppam Yàlla da koy bindal mucc ca sawara, bindal yaari waajuram mucc ca sawara, bindal ka koy jàngal ba tey mucc ca sawara. Waraakibu daabati aji war daaba, ak daaba baa bi dafa baaxoo sàdd waaye way tax ñu woyofal ko bañ koo sàdd. Mahma basmala saa yu waxee bismillahi xinda rukoobihi Ak waram laxaa ñeel daaba ja waxam dala te mu sant Yàlla. Taktub kon bind laxoo ñeel ko malaa'iku salaami malaaka Yàlla mi aji mucc ci ayib xasanatan yiw ka adadil aqdaami yu toll ni limub ndëggu ya. Saa yoo dee war a daaba rek daldi wax bismillahi sant Yàlla teg ca, suñu boroom day seet limub ndëggu ya daaba jay dox nu ñu toll rek mu bindal la ay yiw yu toll noona. Kon nag booy war itam leneen lu bokkut ak daaba ni ki oto wala saxaar rawante na avion, bul fàttee wax kon tur Yàlla woowu, ndax Yàlla tàggatal gi mu nu tàggatal daaba yi rek day xéewal gu rëy rëy ni mu koy waxee ci alxuraan. Kon nag bu nu tàggatalee leneen loo xam ne na mu féetee kaw daaba moom mu ne su ko natt ak xiyaas, ñu njëkk ña ku leen ko waxoon duñ ko gëm. Kon foofu lañ ko war a gën a sante, gën a teewlu xéewalam ak màggam. Asraaruha ay mbootam aksaru ñoo gën a bari min an tuxsaa ci bu dee fi leen takk. Amal fawaidu ndaal njariñ ya fala tustaqsaa deefu leen mën a dayu. Ne secret yi nga xam ne daal moo ëmb ci biir bismillahi rahmaani rahim dañoo bari lool lool, kenn mënu koo takk. Njariñ ya it noonu kenn mënu koo toppa topp ba jot dayo ba. Amma salaatuna ndaal sunu julli ala nabi ci yonante bi Muhammadin te mooy Muhammad xayri bani lu ay yéen mi ngën ji bani lu ay fahiya moom ajalluma mooy gën jaa màgg la nga xam ne tama sakkata jàpp nu ko bii ci moom baxda adaa il fardi ci gannaaw joox farata ja faltanta bi na nga yeewu. Xadd nassa yaxal na cheikhuna sunu sëriñ as sanoosi yu te mooy sanoosi yi asharifu kay sëtu yonante. Asharif day firi aji tedd, ñu jublu ci sëtu yonante. Radiya yal na doolee gërëm xan walis ko ad dahra ci jëpp jamono rabbuna sunu boroom allatifu kay aji ñëwante. Yaxal na ne bi annaha ci naka moom julli ci yonante bi tuxun yi dana doylu loo anil murabbi walis sëriñub tarbiya li jës bi ngir ak ñoddeem alfata cam sa li qurbil xib bi jëme ko ci jege soppe bi. Soppe bi mooy yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu seetlu ne baatub li jaz bihi noonu la ko téere yëpp def, waaye daa mel ne li jazbatil fata wala li jazbihal fata, li jazbiha bu ko defee ha dellu ci as-salaatu. Day ñëw nag ci julli ci yonante bi ni mu réye ak ni mu baree njariñ. Mu ne julli ci yonante bi de moom lépp looy def gannaaw boo joxe farata ba noppi xamal ne moo ca gën. Sanosi sax wax na ne saxoo julli ci yonante bi doy na sëriñub tarbiya, mooy boo ko defee du aajow ngay wut sëriñub tarbiya, ndax saxoo ga nga saxoo julli ci yonante bi dalay ñodd rek dala jëmee ci yonante bi. Waxiya moom julli ci yonante bi ay don ba tey tastur day suturaal alxuyooba sikk ya, wa yaxfiru tey jéggale allahu Yàlla bihaa ca moom ak dunooba bakkaar ya. Wa annaha ak naka moom kal xitqi mi ngi mel ne ki goreel fil ajri ci ab yool, kama taqdi naka muy faje xawaa ijël lësi aajoy ka nga xam ne intama askanu na laxaa jëm ca moom. Watoo silu te day àggale alxabda jaam ba ilal jinaani jëm ci àjjana ya xadan ci ëllëg, wa tadd faxu te muy jiñ xani niiraani walis sawara ya. Wa annaha ak naka moom tu nawiru day leeral tu nawiru al zawahira bitti ya wa saraira ak mbóot ya muy biir ya xalat tifaaqil xaw mi ci dëppoog nit ñu baax ña. Ne julli ci yonante bi day tax Yàlla jéggal la suturaal mboolem say sikk. Ba tey julli ci yonante bi day tax Yàlla jox la tuyaaba ji toll ne goreel ab jaam. Ba tey julli ci yonante bi day tax Yàlla faj mboolem say soxla. Ba tey julli ci yonante bi day tax Yàlla soril la sawara dal la yóbbu ca ajana ja. Ba tey julli ci yonante bi day tax Yàlla leeral sa biir ak sa bitti, nga boole am leerug zahir ak leerug baatin. Wa annaha ak naka moom toojibu dana waral yowmal xaq ci bisub dëgg ba shafaaxatal muxtaari ramum kañu tànn xayrul xalqi mi ngën ji mbindéef yi.
Salla Yàlla na dolli tedd nga wa sallamati dolli wóolu alayhi ci moom arrabu buur ba wal aali ak ñooñ ne wa saxbi ak saxaaba ya wa man ak képp koo xam ne yuhibbu dana ko sopp. Inna lës yi naka la nga xam ne daal xawat làq na ko moom julli ci yonante bi minal manaa fii ci ay njariñ xunaa fii ci àdduna waxal naa ak foofale ci àllaaxira faata raw na jam xal jaamihi boolek aji namm jaa boole, maanaam dajalek aji namm jaa dajale. Daa wax ne julli ci yonante bi day tax bu ëllëgee nga bokk ci yonante bi di rammu. Ci gàttal daal nee na julli ci yonante bi li mu ëmb ci njariñ fii ci àdduna ak foofee ci àllaaxira ku ko bëgg a boole itam doo ko man. Fa kullu man képp koo xam ne ada maha saxal na julli ci yonante bi fii kulli hiinin ci bépp waxtu fa innahu naka moom axasa jàpp na bil xabli ca buum nga almatini gay aji dëgër. Képp koo xam ne saxoo nga julli ci yonante bi saa yu nekk rek xamal ne kon jàpp nga ci buum bu dëgër goo xam ne du dagg mukk-mukk. Xaddu sànn fa taalif na al axyaaru tànneef ya fiihaa ci julli ci yonante bi kutuban ay téere nafisat ni aji gànjaru, mooy téere yu sell yu foor, wa kulluhum te képp ci ñoom te kenn ku nekk ñoom xadd sawwa ba jubal na. Nee julli ci yonante bi ni mu baree ay njariñ tax na ñu baree bari ci tànneef yi taalif nañu ci ay taalif yoo xam ne yu sell sell la, te kenn ku ci nekk la mu andi lu juba jub la, lu yéeme yéeme la. Mu waxal la ci ay benn benn. Amma kitaabu cheikhina ndaal téereb sunu sëriñ an najibi kadi aw tànneef ax ni danaa jublu ëllës yi taalif wa nga xam ne yu duxaa def na ko wooye bi naf xittiib bi ci naf xittiib faqad xawaa laq na maxa ixtisaarin ànd ak gàttal kullama lépp loo xam ne farraqaxoo tasaare woon na ko al musannifoona way taalif yi al qudama ña di way jiitu. Kon tuubaa texe li man ñeel na koo xam ne yaqra'uhu dana ko jàng mu ab bidan mbir mu muy aji dappetal ko, maanaam saxal ko, li annahu ngir naka moom yakku fufa dana ko fegal alxawla tiit ma mu xadan ci ëllëg. Am na téere boo xam ne nee na nafxu tiib lañ koy wax. Nafxu tiib day firi bonni gët. Téere boobu nag nee na li ëpp ci li taalifkat yu njëkk yi waxan ci julli ci yonante bi yépp rek moom benn téere boobu boole na ko. Kon nag ku ko saxoo di ko jàng rek bañ a bàyyi da nga am texe, ndax bu ëllëgee ci àllaaxira doo gis menn tiit. Lakinnama dalailul xayraati, waaye nag dalailul xayraat lay sa yu mallu deful yokkat min hu ci moom fil awqaati ci waxtu ya. Ba tey ne dalailul xayraat bi nga xamee ne yàgg nañ koo miin fii ci réew mi, mag ñi daa ko def juróom-ñaari xaaj bis bu nañ jàng benn. Dalailul xayraat boobu nee na moom it kenn du ci doyal, ñi nga xam ne moom la yéemoo ak ni mu bari ay njariñ moom tax na kenn du ci doyal mukk mukk. Amal kunuus daal kunuus foofu moom xayru ma mooy ngën ji la nga xam ne xaraa jàng na ko xabdun ab jaam yaroom boobu dana sàkku yaroomu añ yanaa la mu am ak zafara tuufu. Ba tey nee na téere bi ñuy wax al kunuus lépp lu jaam bi jàng ndax bëgg caa amee pajug aajo rek kunuusu moo ca gën. Wa nubdatul qutbi dogub qutb ba al wali kay waliyu abdisalaam te muy abdisalaam afdaluma moo gën lépp loo xam ne alfata cam si raama sàkkoo na bii ci moom almaraama càkkutéef la. Ba tey kilifa gi ñuy wax abdusalaam am na dog bu mu taalif ci julli ci yonante bi, moom it nee na lu gën a gaaw la ci faj aaju ji ngay sàkku ci sa boroom. Loo wutee pajug aajo rek xamal ne dog boobu kilifa googu def mooy la ca gën. Kon moo kunoos lu ci nekk rek day tax am pajug aajo. Fa ay taalifin wu mu ci taalif axas ta nga jàpp mudd mi nan mbir mu ngay aji saxal la ñeel ko alxiraata jàng ga fa yu lii ka dana la méngale, mooy dana la jox almuna mébét ya. Fa ayyama lazamta boo ci taqool rek min di salawaati ci yi lay julli ci yonante bi fa anta kon yow taxta yi da nga làq bi ci moom xayra silaati ngën ji ay may. Id ngir kullu waaxidin kenn ku ne minal musannifiina ci way taalif yi baxarun géej la ya fooru kook dana fuur maw juxoo duusam wa fii kulli xiinin ci bépp waxtu. Moom daal nee na mboolem taalif yi ma la waxal boo ci xam ne moom nga saxal di ko jàng rek daal di am la nga bëgg. Woo ci taqoo di ko jàng rek daal di am ngën ji May yu bàyyi ko ci sa boroom, ndax kenn ku nekk ci taalifkat yooyu da di géej goo xam ne géeju xam-xam la guy fuur duusee jalaañoo ci biiram ci ab dënnam. Loolu moo tax nag taalif yëpp boo ci jàpp rek baax na. Ba muy wax lii nag moom sëriñ bi fekkegutoon mu taalif taalif yi mu taalifal boppam ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon nag taalibe yi ñoom mën nañoo doyloo sëkk sëkk ci yi sëñ bi bindal boppam, te ñu bari bari goo xam ne mëneesu koo xaajal sax. Ab taalibe du jar muy geesu leneen lu bokkut ak yi sëriñ bi bind rek, ndax sëriñ bi lennam lu ne Yàlla.